Now, former vice chair of the Armed Forces Provisional Ruling Council, a coup junta that toppled Gambia's first president, Sir Dawda Kairaba Jawara, on July 22nd, 1994, has denied beating and torturing Mamad Cham, Ebrima Chongan, and RSM Jeng, who were detained at Mile 2 Central Prison. In his second testimony on Thursday, before the Truth-Seeking Commission that was instituted by President Adama Barrow in 2017 to conduct research and investigations into the human rights violations committed under Gambia's exiled former president Yahya Jammeh, Edward Singhateh denied participating in the arrest and beating of Mamad Cham, Ebrima Chongan and RSM Jeng, despite several claims by witness that he actually beat and tortured the trio. The Truth, Reconciliation and Reparation Commission is established to acknowledge the truth of what happened from 1994 to 2016 during the regime of President Yahya Jammeh, to ensure justice and reparation for the victims affected during this period, to promote national reconciliation and healing, and to ensure that what happened in the Gambia during the period never happens again. Well, Singhateh said, "It is not clear to me whether his men had participated in beating." He said if they did, he takes full responsibility of their actions. Everyone who was there participated and is culpable. I did not point my gun on the prisoners, nor did I participate in their beating. He said he participated in the process of going to Mile 2 prisons to interrogate the detainees when they were taken out of the cell and when they were being beaten. He stood by and did not intervene and did not stop them. He also maintained that everyone who was there, that they had participated and is culpable. Words of Edward Singhateh again there. Of course, in his testimony at the TRRC yesterday. Moom nee na dóoru kenn, fekkee na ko nekk, waaye bokkul ci ñi nga xamante ñoom ñoo dóor. Waaye su fekkee ne tamit, you know, am na ñu dóor, moom jël nañ li nga xamante ne mooy full responsibility, ndax bokkoon na ci njiit yi. Waaye nee na dóorut Mamad Cham, RSM Jeng ak Ibrahima Chongan, te tamit toccowul leen ci li nga xamante ne wax na ko démba, donte ne sax ñoom ñetta ñëpp nangu nañ ne, wala am na ñi nga xamante sax ñoom ñëwoon nañ joxe seen testimony, wax nañ Edward bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon dóor, ñoom ñi nga xamante ne wax naa leen, te ñoom wax nañ ko, wala am na ñi nga xamante ne wax nañ ko ci seen testimony, waaye moom weddi na ko, nee na fekkee na li nga xamante ne mooy dóor yi, waaye yàggut fa ci li nga xamante ne mooy ci State House, non, ci Mile 2, sorry, because dafa dugg rek, waaye ba mu gisee li nga xamante ne luy xew ci la dal di génn, mu dem yoonam. Waaye nee na moom dóorul, waaye nag li mu nangu comme bokk na wala fekkee na li nga xamante ne mooy ci dóor gi rek, moom nangu na ne bokk na ci ñi nga xamante ne am nañ ci responsibility ci li nga xamante ne mooy ci dóor yooyu, te mu ngi jéggalu na sax ci li nga xamante ne mooy ci ñoo ñi nga xamante ne dóor nañ ñoom Mamad Cham ak ñoom Chongan ak RSM Jeng.
Waaw, xel mënu koo yomb nangu nag ci déggin, ndax li tax mooy bu fekkee da nga ne du ma lekk mbëtt waaye dinaa naan ci ñeex mi, xam nga loolu xel mënu koo yomb nangu, ndax li tax mooy bu dee daf ne woon sax man fekkeewuma ko, xëj na nit mun naa nangu ci weddi tuuma yiñ teg ci kawam, ndax tuuma la. Comme moom ni mu ko waxee, mu ne ñi nga xam ne ñoo testify ñëpp wane nañ ne moom mi nga xam ne moom moo nekk Edward taq na ci dóor yi. Waaye moom weddi na ne moom dóorut, waaye moom fekkee na ko wala ñëw na fa, gis na yëf yi, mu génn dem doxi soxlam. Ci biir waxam tam dem na ba nangu ne bu fekkente ne tamit dóoru yooyu noonu ay nitam ñi bokk ci moom ñooñ bokk nañ ci, mu ngi jéggalu ci turu ñi nga xam ne ñooy ay nitam ak yu jëm ci yooyu. Waaye liñ ci mën a wax rek mooy ne yëf yi mun na noo jàpp ne njaw des na xamin ba tey. Ndax li tax mooy Edward dafa bañ lu bëri lu nga xam ne dafa am ñu ñëw tudd ko ci li nga xam ne mooy tuuma yooyu noonu. Ba tey jii moom bu fekkee dafa gëm ne tuuma yooyu yëpp yu tege woon ci kawam la, mënu koo nangu benn yoon. Loolu liñ ci mën a jàpp rek mooy ba tey TRRC bi am nañ liggéey bu nga xam ne day gën a yaatal ñoom li ñuy def. Mooy ne séntu nañ ëllëg ñi nga xam ne ñoom ñoo tuumal ak ñiñ tuumal, ñi toog ku nekk leeral li nga xam ne loolu nga wax. Yow witness yi nga am ci li nga wax ne lii moom moo nekk li tax man ma ne kii moo def lii, nii la demee woon, nii la demee woon, nii la demee woon. Ndax boo xoolee tey kii day ñëw wax li, ëllëg ka la ñëw weddi ko. Kon Edward bu weddee yenn ci tuuma yi tegee ci kawam, nit ñi mun nañ koo dégg ci nopp, waaye du yomb tam nit ñi gëm ko, Amadou.
Du yomb ñu gom ko, waaye moom gom na ko ndax wax na ko, waaye li ci mun a am jàngat nit ñi da si am solo bu baax a baax. Fatmata, ci point boobu sax démba, comme Maam Jibi nu mu ko waxee tamit, ñetti nit wax ne yow def nga lii, yow nga ne defuma ko, donte ne sax moom moo fa nekkoon ak ñoom. Li ci munta xew, nee nañ ñooñu ay victime la woon, ay victime lañ, so ñoom mun naa understand seen position because dafa métti woon ñu jàpp la, tëj la, waaye tamit teg si di la dóor, nekkul lu nga xamante ne moo neex na si xol, te moom understand na loolu. Waaye with all that, bañ na daal li nga xamante ne mooy bokk na ci nga xamante ñoom ñoo doon dóor. Ci loolu, gisoon nga point boobu sax nekkoon na bu interesting diggante moom ak late Counsel Faal. Mu nangu nga lii, nga bañ lii, waaye fekkee nga ko, waaye yow daal li ngay bañ mooy dóoruloo. Loolu naka la mun a demee? Comme Maam Jibi lu mu ko waxee, dina jafe pour xel nangu ko, waaye yow lan mooy sa jàngat ci loolu?
Well, obviously, soo gisee mu nekk a push and pull between him and the lead counsel at that particular point, it's because it is not easy for one to rationalize that point, because the fact that a lot of people mention nañ ko as to participating in the beating and torture of those three, Mamat Cham, Chongan, and RSM Jeng, and he to come before the TRRC and deny participation, but he has actually accepted the fact that he was present and he did nothing to stop, but denies participation in the torture and the beating of those three. So it's very funny and hard to rationalize. So it will be hard for him to find his way out of that unless I think he must have strong evidence to, you know, show to the councils and provide to the people for him to be able to escape that one.
Yeah, interestingly, moom, you know, in his own words, nee na daal moom what he can do is to offer his own side of the story. It depends on the TRRC or the commission to believe or not, or to determine ñii luñ wax ak moom li mu wax la mooy ci dëgg. Ñoom they will then judge or come to the conclusions, whatever it is. So I know.
Yeah, he is right. As a witness, he has the right to say only what he has knowledge of or only what he claims to have knowledge of. So it is up to the commission to do a proper investigation to know if what he actually said is the truth or not.
Yeah, xam naa ne we would not go down to ndax naka la ñoo further investigate mbir yi ak yooyu. I know they would know better. Waaye because of ñii wax nañ, kii wax na, at the end of the day pour ñoom tamit ñu determine loolu, te foog naa ne ñoom seen testimony tamit dafa am solo ci li nga xamante ne mooy ci ñoom si seen conclusion yi. Because that's mainly, of course, purpose pour ñoom ñu oo leen ku ne wax li nga xamante ne luñ la def ak li nga def ak li nga fekkee. Waaye moom Edward fekkee na, waaye deful te taxaw na ci bu baax a baax. Loolu moom yolom weddi na ko, amul fu ñu ko jaarut moom ak counsel dugal na cax bu nekk, waaye mu fexe ba tam génn ci. So loolu, that was very interesting anyway.
A lot of witnesses over him is one good thing, but it doesn't necessarily mean that the witnesses' words would, you know, overcome, because what would help the commission most is what he says as a person, as somebody that was present.
Exactly. Maam, because mu ngi doon wax ne loolu, comme like, does it mean ne ñoom ñetta ñooñu because of wax nañ, loolu mooy dëgga over moom kenn lim wax, mu ne su fekkee ne sax 10 people ñoo wax ne moom def na, loolu moom ñoom ñoo wax, waaye moom tamit dafa gëm li mu wax, loolu mooy dëgga. It doesn't mean tamit ne because
Loolu sax li nga wax mooy dafa am fu mu sukkandikoo, ndax fa mu sukkandikoo mu ngi wane ne ak ñi wax yooyu yëpp, bu lead counsel bi di read ñooñu seen testimony, da nga siy gis different. Mu ne da ngay gis kii day waxee nii, kii ñëw waxee nii. Kon loolu moom day dëggal sax moom mu gëm ne ñooñu seen wax moom mënu koo nangu, ndax li tax mooy ñooña seen wax tudd nañ ko, tuumal nañ ko, ñooñu victime lañ comme ni nga ko waxee. Waaye mu ne wax yooyu seen bopp dafa am wax yu nga xam ne méngoowut ci. Kon loolu moo tax moom dafa dàqalu loolu. Lim gëm rek mooy moom lam def, te loolu la ñëw pour waxal TRRC bi. Bu dee TRRC bi ñooy atte, des na ci ñoom. Bu dee nag dañ ko woo pour mu waxal leen luy dëgg, nañ nangu ne lim leen wax mooy dëgg. Xam nga loolu tam boo ko déggee ci nit ki te nga jàpp ne moom dafa delloo xelam ci sunu borom, jiital imaanam ci la muy wax, ndax boo xoolee saa su nekk suy wax moom dafay gëm ne li muy wax Yàlla moo tax mu koy wax ak lu munta xew.
Ndax lu weesu wax na kenn forcé wut ko mu ñëw,
kenn forcé wut ko mu ñëw, jàpp na ne waru garam la mu def ko, te xam na ne li am ci biir 22 at nguuru Jammeh yëpp, moom jàpp na ne bokk na si ñi ko sos, ndax moom moo tànn ne kii nañ ko jiital, kooku toog fii ba tey lii yëpp am. Ku nangu loolu rek, jàpp naa bu fekkoon lenn ci liñ koy tuumal am na lu nga xam ne leer na ko ne def na gaa, bu dee yàgg na sax 25 at, doomu aadama bu faat nit, doomu aadama bu def ñaawteef, doomu aadama bu toogee di ko wax, di nga yëg ci sa yaram lu nga xam ne boo toogee di ko weddi sax, nit ñi daañ xam ni ngay réacté, am na lu méngoowul ak yow jëf ji weesu woon ci li nga def, Amadou.
Finally, dañuy continuer dem, waaye ku nekk 10 seconds laa bëgg a 2 fan yi, ndax ngeen gisee diggante Faal ak Edward?
Ah, tension bi xëy na ñaari lawyer la tamit. Obviously, that is very normal. You have a legal minded person and another legal minded person, each wanting to pin down the other. So obviously it would be tense.
Waaw, amuñ ci mbetteel, ndax li tax mooy bañ déggee ne Edward war naa ñëw, ñëpp njortoon nañ lu mel nii, ndax boo xoolee Edward am na opportunité lenn tamit, mooy ne li ëpp ci li ñuy waxtaanee moom daf ko dund ci wàllu li nga xam ne mooy takk der. Ndax li ñuy waxtaanee yëpp tey, Essa ak lim xam-xam loi, lim jàng-jàngal li nga xam ne moom moo nekk yoon, noonu la Edward jàngee yoon. Waaye buñ ñëwee tam ci wàllu takk der, da ngay gis ne buñ ci bëgg a xuus, Edward daf koy wax ne xëj na loolu sa xam-xam yëggut fa, wala xëj na loolu amoo ci expérience moo tax, waaye nag bu fekkoon am nga ko konoon di nga xam.
Yeah, and exactly, and ñu xam Edward dañ bu baax, dañ la dee wax ne he's that person you don't easily intimidate. He dafa loolu dafa nekk si moom daal, you don't get to intimidate him.
So that means xaar leen Monday, incha Allah, yëf yi dafa gën a interesting because of course ñu ngi laa wax ne am na main main points yi nga xamante ne dañ ci war a àgga te yeggaguñ ci loolu, te xam nañ ne jàpp nañ ne amaana Monday, incha Allah, nañ ci ñëw, because it is the first time ñu gis nit war a appear for the third time in a row foofu ci TRRC bi. So that means ne Edward is a key key member, a key pillar to this Ci li nga xamante ne mooy ci tax li tax war a TRRC bi ñu taxawal ko ñu.
kilo la si, kilo la si.